Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série bi di Arrêt Mère Thiaba. Tey nag mu yemook épisode 21 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Famille Ndoye, gis nañu ni à chaque fois bu ñu leen génnee woon, ci mbégte ak ci bànneex la ñu daan nekk. Loolee lépp nag muy jàmm ji nga xam ni moom moo amoon ci kër ga, waaye nag lépp lalu woon ci kaw dëgg. Dëgg nag dañu naan moo njëkk te moo mujj. Ba tax li nga xam ni moom mooy gën a neexal couple mooy mu lalu ci dëgg. Te it nag muy góor wala muy jigéen, képp ku ci am secret waroo ko denc pour yow, mais da nga ko war a partager ak ki nga xam ni moom la la Yàlla booleel. Mu mel ni ki nga xam ni moo di madame Ndoye, yëg bi mu yëg ni Mbène ex jëkkëram la woon, loolu métti na ko, ndax Mbène daf ko def xarit te à chaque fois moo ngi këram. Jigéen nag jigéen rek la, nit sax laay wax, ndax nit ku nekk boo yëgee ni kii ex ki nga xam ne ki nga nekkaloon la, te subaak ngoon, guddeeg bëccëg moo ngi sa kër, sa xel dina xaw a teey. Loolu nag moo tax madame Ndoye xolam neexul, ndax mënul concevoir Mbène di comporté woo comme si ku bokk ci kër gi, alors que ex jëkkëram la woon. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni seex bi di pa bi nga xam ni moom moo nekk ci série bi dafa mel ni rek ku bëgg mère Thiaba, ba tax nag mu ko bëgg koo convaincre naan ko kilifa dafa baax ci kër. Mais mère Thiaba xamal na ko ni rek kër gi am na kilifa, ndax moom kilifa la te it taawam bu góor mat na sëkk kilifa. Waaye mel na ni cheikh bi moom li mu bëgg rek mooy am mère Thiaba, te bu ñu seetloo loolu yàgg na ko ko wan depuis bi série bi commencé ba léegi. Tos nag gannaaw bi mu comprendre jeu cheikh bi, ñëw na rek ngir tegaat ko place am, waaye itam xamal ko boppam, donte nag waxu ko ko directement. Foofu nag comportement tos dañu ciy taxaw tuuti, ndax mu mel ni rek nit mën nga koo wax ba mu dégg, wala nag nga xamal ko sans nga offensé ko, wala nag nga koy ñàkke kersa. Ndax tey jii bu nekkee cheikh bi am na xel, li nga xam ni moom la tos doon wax te mu jaarale ko ci commande télé ak ci télé, dina ko comprendre que ni moom moomu lay waxal. Waaye nag wax na ko sans vexé ko, wala nag mu tudd turam, wala nag mu wax ko loo xam ni waru ko koo wax, ndax quoi qu'on puisse dire, cheikh bi kilifa la te it nag mag la. Ñu jàll ci beneen séquence. Foofu nag li ñu fay jàngatee rek mooy dëgg, lépp loo xam ni defar na ko tey, bu ëllëgee mën na koo yàq. Wolof Njaay nag day wax naan dëgg, fen buy defar moo gën dëgg buy yàq, waaye fen moom lu mu defar defar defar, tôt ou tard da koy yàqaat. Kon yaakaar naa daal dëggu dara gënu ko, te it nag dëggu la nit war a jiital ci lépp. Wax dëgg donte nag dañ lay rey moom moo gën, ndax tôt ou tard rek dëgg boobu moom mooy mujj. Chérif, mensonge bi nga xam ni defoon na ko, maanaam rek fen jabaram ci li nga xam ni moo di liggéeyam, tey jii yàqal na ko lu baree bari, ndax mën naa ni addunaam ci boppam moom la koy yàqal, ndax jabaram ñàkk na ko, waaye itam ñàkk na liggéeyam. Ñu jàll ci kat yi. Moom nag bi mu ñëwee ci seen boss bi, gis nañu ni rek da doon défendre ki nga xam ni moo di Chérif, ndax dàq bi nga xam ni moom la ko boss bi dàq, loolu métti na ko. Loolu nag la ñu naan mbëggeel, nit du bëgg ba pare di bañ. Kat yi, quoi qu'on puisse dire, même bu fekkee tey am na mbetteel ba tax mu génn kër gi, waaye xolam Chérif moo ci nekk, ndax bu dul woon loolu du nekk nag di défendre Chérif pour mu am liggéey wala mu ñàkk am liggéey. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Li ñu naan nag nit foo toll rek da nga war di def lu baax, te yi nag di dox ci njub ak di dox ci lu baax. Maître Mbengue mi nga xam ni problème mu àdduna moom moo taxoon rek muy sol yëre policier, taxaw ci tali bi di ut lu mu am ci oto yi, tey jii rek jàpp nañu ko daal di koy tëj police. Loolu lépp nag ñàkk a jub moom moo ko yóbbee, ndax yaakaar naa ay liggéey bari na ci réew mi, kon dëkk bi métti na gaa, loolu ñëpp xam nañu ko. Waaye ak lu mu métti métti rek, nit ki dafa war a jéem a ut liggéey boo xam ni bu honnête lay doon, loo xam ni rek kenn du la ca fekk di la xeeb wala nag di la ñàkkal fayda. Ndax tey jii ki nga xam ni moo di maître Mbengue, li ñu ko def ci mbedd mi ak ci kanamu nit ñi, ku nekk nag yaa ko war a jombale sa bopp. Kon mbokk internet yi, fii la ñuy yem ak yéen tey, ñu jox leen dig daje ci beneen épisode incha Allah. Waaye laata boobu, woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës ci cloche de notification bi, ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.